Jërëjëf Daouda, merci. Dañuy daal di continuer waxtaan wi, àddu jëme ci beneen ponk boo xamante ne également xëy na xaw na jege tuuti la laalek mbiri politique wala mbirum yoon ak li ni mel, rawatina sortie yu mouvement bi nga xamante ne moom moo di mouvement rappel à l'ordre. Ni ki démb gis nañ leen ñu daal di jano ak ñi nga xamante ñoo di taskatu xibaar yi, daal àddu jëmee ci li nga xamante ne moo di yenn ci ay ponk lu si mel ne kon loi amnistie bi wala boo xew-xew yi nga xamante ne moo fi jaaroon. Gis nañ fa la présence de ki nga xam ne moo di Abdou Karim Gueye Xrum Xax, waaye également ñeneen ñoo xamante ne jël nañ fa parole. Mu mel ne kon Daouda dafa xam tuuti contradiction par rapport ak li nga xam te ne moo di seeni ay discours, parce que boo gisee ñoom Abdou Karim Gueye am lu ñu défendre benn idée bi, am xëy na ñeneen ñoo xam te ne également participer nañ si ndaje moomee, am leneen loo xam te ne dañ koy défendre, mu am tuuti contradiction. Nan nga jàngatee xëy na li nga xam te moo di cette sortie bu ñu mën a jàppee une sortie entre guillemets hasardeuse, sa jàngat par rapport ak li ni mel, waaye également réero boobee mu jur sax yenn ci ay frustration par rapport ak ña nga xam te ne ñoo fa nekkoon, mën nañ ko seede ci côté boobee.
Am collectif bi toog moom, ñoom la ñu war a njëkk a rappeler à l'ordre.
Ah, ñoom ñu tuddee seen bopp mouvement rappel à l'ordre.
Andil ma ko jigéen ki ak beneen waa ji borom neefere kaña yi, andil.
Daawud, bàyyil tooñ.
Andil ma ñii, yow ñii zoomal.
Te kii kay mënul zoom.
Ay dara du zoom. Ak surtout kii mooy Karaba be si ginnaaw yat ñii. Waaw kay, teg ko foofu. Ñan ñooy rappeler à l'ordre ñii?
Ah, noonu la seen mouvement bi tudd.
Maanaam ki jigéen kii ak waa ji, ñoom bu ñu génnee dañ leen waroon jàpp, toppee leen trouble à l'ordre public.
Luñ trouble?
Anim gi ñu mel, ñoom dañ leen war a rappeler à l'ordre. Yéen ñu war leen rappeler à l'ordre, rappeler Sénégal neex na. Yow Ahmed Ba, yow xool nga ñii, yow taxawal, yow ñi nga gis démb, yow yaa leen war a rappeler à l'ordre wala ñoom ñoo la war a rappeler à l'ordre? Yéen ngeen def trouble à l'ordre public, boo leen génnee sénégalais yi war a daw, ñu ne ñii ay masque lañ teg seeni kanam wala lu xew.
Ah, ñoom ñu def seen déguisement Daouda nag, def seeni kii.
Dégg dañoo toll si réew moo xam ne ñii bu ñu génnee trouble à l'ordre public lañ def.
Pourquoi? Ci yan base?
Yow ñii Ahmed, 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 non. Ahmed.
Ah déet, j'ai posé une question, ci yan base?
Ahmed, yow ñii. Ñii imagine ku jigéen kii wala waa jaw ji nii.
Xëy na ñoom seen style la, mën na leen ko nangul. Muy mel na tey yow nga yeewu am loo sentir pour sol ko.
Ok, léegi nag waaw, si gàttal wax nga ba pare, jërëjëf, dégg naa la, nee naa lay bàyyi nga wax, wax nga ba pare. Danga ma bëgg a wax loolu, du ma wax. Ahmed, yow xam nga ne ñii, Yàlla xam na ne Ahmed, ñii ñoom lañu war a rappeler à l'ordre. Léegi nag ñoom nee neen dañoo dajaloo, ñi ñu war a rappeler à l'ordre ndax trouble à l'ordre public bi ñuy def, ñoom nee neen ñoom ñooy rappeler à l'ordre nguur gi fi ne. Nga gis seen démb ñu dajaloo. Li ma ca gën a metti, nee neen peuple bi la ñuy xeexal. Ban peuple? Te ñii fan la ñu nekkoon bi peuple bi souffrir? Ka ca gën a waaye di nag moo di Karim. Heureusement ba frère Baba Kaana ñëw na. Bi waa ji ñëwee, moom but contre son camp la def, deful but contre son camp sax, dañoo jël joueur bu bokk ci beneen équipe, ñu jël ko.
Solal ko mayo.
Solal ko mayo. Xam nga équipe moom bu ma xam nga équipe moom bu matulee, équipe bu matulee ñu war a fubal 11-11, bu équipe matulee, ku ñu gis kuy ñëw rek dañ naan la kaay, da ngaa bëgg a fubal, kaay ñu solal la maillot bi nag. Si lañ demee solal maillot bi xoolal frère Baba Kaana, te xamuñu ne feneen fi la far, maanaam si dëgg la far, si peuple bi. Nga xam ne bi mu toogee yëkkati ay kàddu, Amet, da ngay sentir ne waa ji ab dëgg la wax. Nga xam ne waa ji li muy xeex wuti nag loolu tappalekat yi toogoon démb.
Nga xam ne Karim Gueye bi waa ji di wax moom dafa mujjee daw dem, te bam ca pare lam ca wax nit ñi dégg nañ ko. Mer na fa, saay na fa, mu ne lan moo tax ñu wax waa jooju kooku wax, parce que yàq na seen communication. Et effectivement, parce que lañ doon def dëgg nasu ko. Beneen bi du ñooñu ñoo war a xeexal peuple bi, parce que peuple bi am na ñu gën a civilisé, ñu leen gën a mën a xeexal. Et heureusement ba kooku toog na waxante ñoom dëgg. Am lu bari lu mu feeñal. Dañ naan mouvement hip hop, au moment où bi ñu lay wax mouvement hip hop, demal ci géej waaye ban jafe-jafe moo fa am. Au moment bi ñu lay wax mouvement hip hop, jamono bi nga xam ne nit dof ñoo ngi ko tëj ci kaso bi, ñoom fan la ñu nekkoon? Ay fataaw ak ñu bari. Au contraire, tey kilifa ak nit dof bi ñu jox ay poste, ñoom neexuñu leen, ñoo ngi ci frustré wu. Te ay jamono nit dof buñ koy teree li nga xam ne moo di concert of the year bi, mosoo si gis ko si jël responsabilité bi. Et Macky Sall sax ñoom la doon utiliser pour teg ko seeni moroom yi, maanaam rappeur. Baba Kaana nekk rappeur, anim giñ ko reyee, xëcc ko, torturer ko, ñu def autopsie. Muy mouvement Y'en a marre wala ñeneen ak ñeneen, les rappeurs fan la ñu nekkoon? Est-ce que yëkkati nañ seen kàddu waxal ñooñu? Démb dégg li waa ji wax. Woote na, bi mu wootee woo na ko mel ni cat, mais est-ce que gis nga leen ñu porté woon le combat? Lan nga ci jàpp mooy li waa ji wax mooy dafa wax li nga xam ne moo di dëgg. Et boo dégloo waa ji di wax sincèrement, da ngay sentir ne moom ñëw fi ngir tàppale. Te ñu bari ñoom nee neen waa ji yàq na seen communication. Beneen bi ñu ne dañuy woote waa ji, ñoom loolu la ñu wax.
Effectivement.
Karim moom loolu la wax. Moom mer na, futt na, burdu na ne waa ji daay.
Xëy na mu mel ni kon xëy na dafa am benn ñàkk diisoo boo xam te ne selon normalement communication bi, parce que mënoo leen xëy na am benn ndaje boo xam te ne koy def, chacun di tirer jëme ci li nga xam te mu di booram. Mu mel ne benn manque de communication boo xam te ne yow selon sa jàngat mën nañ ko si noter.
Du manque de communication, dafa am ay nit yoo xam ne dañoo dajaloo, xamuñu fu ñu encaissé ngir mën a faire face ak nguur gi. Léegi ñoom li ñuy def pour mu légitime, foog ñu dem recruter ñoo xam ne ñoo dund injustice bi. Le frère de Baba Kaana bi mu ñëw dañ ne ko yow yaa deele, yow yaa mettile, kay toog. Ñoom li ñu doon xaar mooy waa ji ñëw chargé nguur gi. Ñoom bëri lewuñu te li ñuy def amuñu crédibilité. Karim amul crédibilité. Femme bi ci ginnaaw dañ ko war a rappeler à l'ordre, waa ji dañ ko war a rappeler à l'ordre. Kon ñooñu amuñu crédibilité. Pour ñu am crédibilité, foog ñu dem jëli ji ñi nga xam ne ñoo am jafe-jafe. Maanaam ay dëju jàmbur, ay deewu jàmbur, ni leen ko waa ji waxee, ay dëju jàmbur, deewu jàmbur la ñu bëgg a jël xeexee ko. Te pendant bi nit ki di nekk ci jafe-jafe, du ñoom kenn kum ca gis. Loolu moo di naafeq nag dëgg. Li ñuy def du combat. Li ñuy def xam nga ab lan la? Ab groupe bu personne bu encaissé ne dañuy faire face. Fee xam nga ne boo weesoo waa ji wax ña fa nite bariwul de.
Ah déet waay, bul tooñ.
C'est la réalité. Karim wax yi mu wax nit dina ko wax. Karim sincèrement. Et premier ministre dafay pacca, maanaam paccal forox. Kooku ku nite dina wax nit wax yooyu. Jàpp nga ne Karim 100% ñëw na? Ñëwul. Lii la am. Soit dañoo soxor, soit bëgguñu réew mi, wala dañoo am feebarum xel. Fa laa ko mën a jàppee, parce que man au final la ñuy xeex laa xamul lan la. Loi d'inter amnistie, dañuy interpréter loi bi. Frère Baba Kaane bi ñëwoon, li tax mu ñëwoon moom bëgg na koo xam. Te frère Baba Kaane li mu bëgg loolu la Amadou Ba bëgg. Xam nga lan la? Mooy kan moo rey frère am.
Effectivement.
Anim gan lañ ko reyee. La moo tax ba mu demee ca police asalem ca boppam, bi ñu demee ñu weddi. Te fa la ñuy gisee carte bancaire am, fa la ñuy gisee téléphone am, te lañ fa gisee li nga xam ne moo di këyitam.
Caabi néegam.
Te mu ñoom ñoo ko jëlaat déposé ji ko ci morgue ba. Kon xam nga ne le frère Baba Kaana, li Amadou Ba di porter comme combat, moom loolu la bëgg a xam. Maanaam moom ak Amadou Ba mën nañ def. Maanaam moom li mu bëgg a xam. Justice bëgg nañ tey Baba Kaana reposer en paix. Bëgg nañ ñoom tey seen xel dal, bëgg nañ fàttali fi xew. Te loolu pour ñu xam ko, ki rey Baba Kaana foog ñu xam ko. Te nguur gi, rawatina Amadou Ba, dane loolu lañ bëgg a xam. Mais ñee nag kenn xamul lu ñu bëgg. Ñee xam lu ñu bëgg. Li fi Macky ba mooy loi d'amnistie bi, nañ ko wax li fi xewoon yépp ñu gas suul.
Loolu baaxul.
Léegi nag moo tax boo gisee waa ji arrangé wu leen, et heureusement, merci beaucoup, bi waa ji ñëwee wax na dëgg. Dëgg boo koy wax, kàddu yi day leer, day simple et mots yi dafay génn normal. Heureusement ba waa ji nekkul ab tappalekat. Heureusement ba waa ji jeu bañ ko bëggoon dugal dugg ca. Heureusement encore une fois, jàppal ne nan la tuddati collectif bi, xaw ma mouvement bi.
Rappel à l'ordre.
Waaye moom ñoom léegi fi ñu toll ni ñoom la ñu war a rappeler à l'ordre, parce que mort ne la dafa juddu dee. Moom fi ñu toll ni bu rappeler, bu ñuy rappeler, ñoom la ñu war a rappeler.
Gis nañ fa également kii di Abdou Karim Gueye, moom ba mu jëlee parole par rapport ak loi interprétative bi, la mu sàkku mooy le 2 avril nañu dem fële ca buntu assemblée manifester ngir xëy nañu bañ a jàllale li nga xam te mu di loi boobule.
Li ah Karim moom jàpp si Ñoom laay wax nii, ku ci ànd ak Karim dina la suuxlu. Karim mësul xeex. Stratégie bu ñu teg pour faire face ak Macky Sall, Karim a ko yàq. Karim Xam nu muy def.
Ah bon? Wax ñu.
Karim mii xam nu muy def. Je te le jure, le 2 avril doo ko gis foofu. Le 1er avril ci guddi lay dem taxaw taxawlu ci assemblée ngir ñu jàpp ko mu.
Ah, léegi gars yi boo defee yooyu dañ lay kii yóbbu la bàyyi.
Déedéet, xoolal, Y'en a marre nañ doon xeexee ay jamono, Karim noonu lay def, ñëw taxaw taxaw def nii, ñu jàpp leen dem. Ñu ne waa ji ci ëpp doole taxawal yow, xaaral ñu jëm laa mugal tuuti. Yow manifestation yu mujj fii yëpp, mës nga gis Karim mu faire face def front? Dañu naan suba dañuy manifester, heure nangam, bërëb nangam lañ koy defee. Ñëpp teg stratégie bi ne dañuy bàyyi ba suba. Karim si guddi ba lay dem, balaa muy yegg si la naan police ak gendarmerie ñëw leen, maa ngi fi, taal live bi amin. Xoolal, ñu jàpp ko, yóbbu ko, bàyyi ko après mu dem. Maanaam même APR bu nekkee stratégie wala xeex la ñuy wër, nañ wuti ji keneen ba mu des Karim. Karim xeexul.
Ah, te moom muy woote ne nañ ñëw manifester.
Amat yow, ñaata manifestation moo ci am ci nguuru Macky Sall? Buñ ne manifestation bi ngoon la, Karim suba gi dem na teele boppam. Buñ ne manifestation bi suba la, Karim day bàyyi ba minuit, 1 heure, 2 heures, taal laay fam, dem buntu assemblée, takk boppam, ne leen kaay leen, maa ngi fi, kaay leen jàpp ma. Xeexu Karim dafa yomb de. Karim nii lay xeexee de. Wala yow da ngaa fàtte Karim?
Ah, le deux moom soreetul.
Karim nga gis ko ci front. Waaye loolu du am faire face, Karim du ko mës a def. Moom teg na stratégie. Boo leen bëggee jàpp Karim, bàyyi leen ba guddi gi. Moom mooy ñëwal boppam. Moom day dem place de la nation, teg benn copain, woo ko ne ko filmer ma, maa ngi fii. Ne ah, xam nga ne lii warul am, mbirum góor jigéen ñi, xam nga nangam nangam. Xoolal, ñu jàpp ko. Ji nga buñ ko jàppee bàyyi ko, ji nga buñ ko jàppee bàyyi ko ci guddi gi, mu demaat beneen parti laay faat. Wala yow daaw couvrir Karim.
Ah ok.
Maanaam Karim sax ñi mu doon ànd nit ñi, maanaam gars yi dañ doon dem ba ne bu ñu am suñu stratégie xeex, buñ ko wax Karim.
Guy Marius Sagna toog na bi mu waree xeex, kenn xamul, journaliste yi ñëpp a toog patt pataarale ko. Bi mu waree laal asa maanaam buntu palais, teg jeu bi ba mu mat sëkk, balaa gars yi di comprendre Guy li mu bëgg a def, def na ko. Mais Karim au contraire xeexul, day yàq stratégie wu xeex. Moom da ngeen di nekk ñett bëgg a faire face. Karim mooy teel a wax takk der yi anim gi ngeen di xeexee. Moom day teel a dem place de la nation wala dem assemblée nationale wala jéem a dem fenn filmer boppam ne leen kaay leen, ah xam nga ne lii jaarul yoon, suba ñun ñëpp dañoo war a ñëw, gis ngeen maa ngi nii takk sama bopp, fii laay fanaan. Léegi bu ko defee ñu jàpp. Amet Amet ñoo ngi bëgg a yàgg ak gars yi de. Man dama doon mujjee di wax ne Karim lu lay joué, Karim ak xeex, waxal leneen. Le 2 avril la ngi noonu. Karim nekkul kuy naan la grenade lacrymogène.
Xëy na mouvement xaw ma nitu dëgg, est-ce que
Ku ko ca ànd, ku ca ànd ak Karim, Karim dina la dugal. Karim xeexul, au contraire Karim sax mooy wax stratégie bi ci boppam. Karim mësul du dem front. Moom guddi gi moom bu nekkee ne assemblée nationale la, guddi gi lay dem takk-takk lu boppam live. Loolu mooy wane ne policier gendarme yi kaa leen takk ma, kaa leen jàpp ma. Karim loolay xeexam de. Karim moom na sa xel daal, bu nekkee moom dëkk bi du yëngatu.
Ñu xaar le 2, mu ngi woote daal. Nee na le 2 incha allah dinañ leen fa gis. Gis nañ également le même jour keroog waa Gëm sa bopp également loolu lañ annoncé.
Yàlla jàpp si waaye s'il te plaît.
Kon ñu xaar ba xam le 2 boobu ñoom ñooñu lee lan mooy doon li nga xamante ne moo di seeni ay pexe wala genre. Di fàttali ni le 2 kon lañu war a examiner proposition de loi bi nga xamante ne moom la l'honorable député Amadou Ba def ngir ñu mën a interpréter li nga xam te moo di loi amnistie bile génne ci lépp lu jëm ci mbirum crime de sang yeeg yeneen yoo xamante ne da koy daal di nuru ngir xëy na yoon mën ci daal di def liggéeyam. Gërëm leen bu baax a baax yéen internautes yëpp, Binta Sarr bu Déthié Fall, Diba Ndaw Guèye, Abou Ndiaye, Mame Diarra Kane, Kara Guèye 313 Aïssa.